صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Santaat Yàlla bu baax a baax, moom mi ñu may ñu fekkewaat jotaay bi. Daaw ñëwoon naa fi ànd ak suma ay wëllëre ak sumay frère Seydina Ndour mi ci la bokk. Ñëwoon fii ci bés boo xam ne bés bu tedd la. Ki ko woote aussi dekk ku tedd, ku baax, ku yiw, ku yaru, ku dëggu, ku bëgg ay mbokkam, ku mën a sàmm wëllëre. Moo tax li ñuy xat yépp, ñu ne bu soobee Yàlla dinañ fi ñëw, ñëw fi pour bokk ak moom bés bi, parce que ni mu koy wootee noonu lañ ko war a wootee, ndax wëllëre, ndax xaritoo gu dëggu bu dox suma diggante ak moom. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam lu weesu njortam. Li tax mu yëkkati ko di ko def, di ci def alalam ak ñaqam ak coonoom, Yàlla na ko Yàlla nangu, gërëm ko te barkeel ko. Barke Seydina Mohamed, barke Sëñ Touba li mu yaakaar te jox ko léppam. Di ko ndokkeel bu baax a baax a baax ci suma tur ak turu gouvernement wu Sénégal bi yëpp ak turu président Macky Sall. Di ko kañ bu baax ci ni mu nekk ci biir département Mbour ak ni mu nekk ci Mbour. Ku nekk xam na ne, comme ni ngeen ko waxee, sëñ Jili bu ko neexoon muy woote leneen, am lu bari def ko ci boppam, waaye lu mu am daf koy bokk ak doomu aadama yi. Lu mu am alxuraan la koy yéene, lu mu am mu ngi ci jàkka yi, lu mu am mu ngi ci daara yi. Dañ koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla may ko fan wu gudd, ndax Olof Njaay nee na doomu ñay ñarul jaaral ñaanal rëy. Dañ koy ñaanal gudd fan. Waaw, te xam nañu ne bu nekkee ci loolu, Yàlla dimbale ko ak wér, musal ko ci saytaane, ñu baax ñi lépp lu ñu am dina ko am, ndax jikko yi ñu baax yépp mu ngi ci moom. Taxoo na ak alxuraan, taxoo na ak jaamu Yàlla, taxoo na ak wax lu baax, taxoo na ak jëf lu baax. Kon ñun li ñu koy ñaanal rek mooy Yàlla may ko fan wu gudd, Yàlla jàmmal ko, jàmmal njabootam, barkeel ko, barkeel ay njabootam, barkeel ay soppeem. Lii muy liggéey ci yoon bi, teg ko nag ci yoon, parce que Mbuur la ñu nekk ñun ñëpp. Ci waxin mën nañu ne jeune marabout la, waaye nag doxalinu mag lay dox. Kenn xamu ko ci caaxaan, kenn du ko gis ci caaxaan, kenn du ko dégg ci caaxaan, kenn xamalu ko wax boo xam ne du dul defar ak wax lu baax ak yeete ci sëñ Touba, jàng alxuraan, jàng xasida. Man de loolu laa xam ci moom. Kon dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko fan wu gudd te mu ànd ak wér, te mu jikko yi ñu xam ci moom nag mooy benn boo xam ne mooy mën a sàmm kóllëre, mën a téye nitam. Te wax ngeen ci lu bari, ñii am na fu ñu jaar ak moom lu baree baree bare, jaar fa ak ay moromu sëriñam yoo xam ne mën na am sax ñooñu lañ leen defal, moom defaluñ ko xaaj bi wala genn wàll gi. Waaye moom na mu tëyee ak ñeneen ñi nañu tëyee, wax dëgg Yàlla bi jamono soppee ko du benn, du benn. Fu ne fekk na ma ko ba may yor dëgg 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 sax daawuñu gisee lu bari. Ba may man dëgg nekk ci gouvernement bi, nekk directeur de cabinet ministre président de la république, ah, daawuñu gisee lu bari. Xanaa bés bi jot rek mu yónni Cerno mi, mu jox ma sama carte, mu def ca la ma ca war a def. Waaye ba ma yoratulee la ma gën a téye, ci la ma gën a fonk, ci la gën a ànd ak man, ci la ma gën di nemmeeku, di ma seet si. Loolu nag ku gore rek moo ko mën, ku dëggu rek moo ko mën, ku am wëllëre rek moo ko mën. Waaw, kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla vraiment, Yàlla li nga bëgg daal yaa ko xam ci sa xol, li ngay liggéeyal yoon bi yaa xam ngërëm li nga ci bëgg. Yàlla na la ko sëñ Touba defal, Yàlla na la ko Seydina Mohamed defal, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu daal kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci yow fa kontaan mën a yem. Te it lépp loo dugg xamal ne doo ci dugg yow dong.
Doo ci wéet. Lépp loo dugg te it lépp loo bëgg ci man it, wax dëgg Yàlla, maa ngi sa kanam, maa ngi sa kanam, maa ngi sa gannaaw, maa ngi sa wet. Ndax nag teraanga, teraanga moo koy fay, yëg, yëg a koy fay. Te yow nag yëg bi moom Sénégal yëpp xam na ko. Moo tax bañ ma nomee nga woo ma, ma ne la li ma wóor mooy lañ may félicité, yow noonu lañ lay félicité. Nga ne moom ndax wax nga dëgg de. Ma ne la parce que ñëpp a xam suñu diggante man ak yow. Waaw.
Mu ne la félicitation, monsieur le ministre. Nga ne ma yow sëñ ji la nga félicité.
Waaw kay. Waaw, kon nag ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la gën a dénk njaboot gi, di la gën a dénk ñaan yi. Sénégal fi mu toxla soxla nañ ñaan, ndax ñu ngi dem ci ay élection. Élection nag ku nekk da ngay am foofar. Man fa ma nekk xam nga ko. Waaw, xam nga fa ma nekk. Ñun Amadou Ba la ñu àndal, moom la ñu président joxoñ. Te it ñun nekkuñu ay nit yuy focc ci kóllëre, ndax mënuñu ànd ak président ba mu yëg si fii ci ngor, li ñu am lépp mu ñu defal ñu ko, wane ñu ba Sénégal yëpp xam ko. Mu ne maa ngi dem, waaye kii laa yaakaar ngeen jàppale ko. Ñun ñu de bokk ci njabootu président di xool leneen wala di def leneen. Te bu ñu sañoon nit élection yi njukkeel président de la République lay nekk, delloo ko njukkeel, ndax la mu def ci Sénégal ñëpp gis nañ ko. Amul fenn foo xam ne nii lu war a président war a liggéey la te defu ci kéem kàttanam. Yaa xam ci tali, yaa xam ci hôpital Touba gi ngeen ne gis ngeen ko, hôpital bi mu gën a mucc ayib ci Afrique de l'Ouest mu nga Touba. Autoroute bii rek doyoon na campagne ci Sénégal. Te ni ma koy waxee Touba moom laa ko mën a waxee ci autoroute bii nga xam ne mu ngi Mbour, Fatick, Kaolack. Ba léegi nii tronçon Mbour ba Caajaay pare na, ñu war ko ubbi. Te bu soobee Yàlla dina dem ba Kaolack. Compagnie Sénégal bi ñu daan ñëw fii mësuñu amuñu woon compagnie. Tey vol yi lu mat 12 avions ñu ngi ko yore. Chaloupe bu Gorée bii gis ngeen chaloupe bi président jënd, ñu ne mook Boeing sax presque ñoo yem. Bu ñu koy lim du fi jeex ci li mu liggéey ci mbaax, boole ci nag famille religieuse, parce que ku ne gis na bi mu ñëwee na mu jàppalee ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine. Fu ne mu tabax fa ay kër, tabax fa ay résidence, tabax fa ay mosquée. Te loolu président yàgg na fay jaar te mosuñu koo xam. Kon bu ñu amee ku mel noonu, boole liggéey ak noppi ak yar ak teggin ak jàmmal Sénégal, jàmmal sénégalais yi, wax dëgg Yàlla jàpp naa ne li ñu waraloo ñun sénégalais mooy la mu bëgg ñu fekk si ko ci ba nga xam ne du rus suba. Man moo tax élection yi élection delloo njukkal laa ko tudde, delloo njukkal président de la République. Di leen ci sàkku seen ñaan ak seen ndimbal ci barke Seydina Mohamed. Ñu dem ci jàmm nag, parce que élection jàmm lañ ciy woote. Ku ne mën nga am droit am sa candidat, ñu dem ci jàmm. Ku nekk jéem a xool nooy campagne ba sa candidat am, waaye ñun suñu candidat lañ bëgg mu am, ndax jàpp nañ ne mooy njariñu Sénégal. Ci sàkku seen ñaan ak seen ndimbal, leen sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa sid baraayi. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax. Gannaaw bi ñu jiitalee sant borom bi subhaanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di yeesalaat sunu taalibe ci Seexul Xadim, di nuyu sunu xarit, sunu soppe, sunu kóllëre, monsieur le ministre El Hadji Oumar Youm, ministre des forces armées, ci jataay bii nga xam ne am na ko ak man, muy ñëw ngir ànd ak man màggal gi may def di ci sant Serigne Touba sunu maam. Muy jataay boo xam ni nag li arab nan laa xarwa du kimtaan, ndax naka jekk nii la ko baaxoo di defee. Ma am ci mbégte lool ak bànneex ci jataay bii nga xam ne defati na ko ngir sagal ma ci sama bis bii. Te nag nit ku ne bis sa bis nga am. Dama koy wax lu bari. Cheikh Abdou Aziz Sy Al Amin, yal na Yàlla dolli ko yërmaane ak njëggal, daana wax ne nit ku ne bisam la am. Koo xeebal bisam yaa ko tooñ, koo xeebal soxlaam yaa ko tooñ, koo xeebal ab sëriñam yaa ko tooñ. Man nag bis bi la am, di ko woote samay mbokk, samay taalibe, samay soppi di ko ànd ak man at mu jot. Malgré sa calendrier sarse na, nga bëri ay yitte, waaye jàpp gooma jàpp ak yëg gooma yëg moo tax loo xat-xat da nga def sacrifice ñëw ngir ànd ak man bis bi. Muy lu rëy ci man nag, ma jàpp ko bu baax ni ko sama gaay yi waxe rek. Man sama cofeel ci yow ak sama jàpp ak sama kóllëre Loolu du lu may nëbb kenn. Taalib yi aju ci man xam nañ ko, samay mbokk, samay xarit. Malgré sax bu bokkut ak yow sax fi nga bokk, nangul nañ la sa yow sa mbaax. Te lii du li nga toog rek tax ma di ko wax. Fu ma la tudd, donte kooka sax mi ngi ci beneen parti wala mi ngi ci beneen position, moom dalay seereel sa mbaax. Kooku nit ku baax la. Te Yàlla daa def sax man ñi ñaar ñi samay mbokk di samay soppi sax, te ñëpp la bëgg. Waaw, ñëpp la bëgg. Boo waxee ñu ne Omar Youm dafa modeste, dafa dëggu, doo ko dégg mu génn benn kàddu boo xam ne nii day blessé doomu aadama ci discours am nag. Discours bu mas a def rek, discours vérité lay doon buñ mën a dégg. Te loolu public laay wax, ñëpp mën nañ ko seere. Kon nag maa ngi lay sant bu baax encore une fois, di la gërëm, di la ñaanal. Sama ñaan du mas a teggeeku ci yow. Li yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko suñu Borom subhanahu wa taala defal. Man de wax dëgg Yàlla, li ma yéene sama jëmm ji rek laa la yéene. Man nag maa la bëggal sama bopp. Nit ku ne Yàllaa koy boole ak nit. Man Yàlla moo ma boole ak yow, Yàlla moo ma boole ak yow, ma bëgg la, jàpp la, am cofeel ci yow, am yéene ci yow, ba pare yërëm la. Ndax xam naa sa yéene mooy lu jëmale réew mi kanam rek. Nit la ko xam ku jafee xam la, doo tudd nit ci kanamam wax ci moom ab safaan mu ànd ci. Ku am sutura la. Te man jàng naa alxuraan, bind naa kaamil bi ay yoon, maa ngi sàmm sama diine. Am na luy daw ci sama deret ji, muy dereti gor. Jomm naa di wax lu ma gëmul, waaye kuy wër as gor jàpp ko, kuy wër nit ku baax jàpp ko, kuy wër nit ku honnête jàpp ko, kuy wër nit ku am kóllëre jàpp ko, kuy wër boroom xol bu sell jàpp ko, kuy wër nitu sutura jàpp ko. Jikko yi yëpp daje na ci moom. Kon nag duñ mën lu dul ñaanal la, di ko seeral samay mbokk, di ko seeral samay taalibe, di ko seeral samay soppe, ne nit ku baax a ngi nii. Maa ngi sant délégation bi nga àndal bépp. Bu ma tuddee Thierno Sène mais nga xam ne moom mooy bunt bi, di sa xarit, nga xam ne moom amul sago ci yow. Waaw, xolam sedd na. Lii dafa sedd fu dee mënut a téye boppam. Waaw, te loolu lépp ay nit yi démbam lañ, ak xalifa ak ñi nga àndal ñëpp rek. Si dina di sant délégation bépp, bàyyiwuma kenn. Di leen ñaanal ngeen gën a jàppaat bu baax, te xam ne ki ngeen àndal nit ku baax la, ku mat a àndal la. Jàpp leen te bu leen ba. Ñun nag du nit koo xam bokkuñu ci nit ñi nga xam ne dañuy jàpp di ba. Buñ la jàppee, Yàlla rek a tax ñu jàpp la. Du am am, du situation, du dara. Ñun noonu lañ ko jàppee. Këram amuñu fa frontière, ministère am ba amuñu fa frontière. Bu ñu fay ñëw sax duñ ko woo, dañ ci jekkee rek dem. Amuñu demande rendez-vous, amul dara. Loolu kon day wane ne ñun dañoo bokk ci moom. Kon nag monsieur le ministre, kontaan nañ lool. Di ñaan Yàlla, Yàlla na la suñu Borom aar, Yàlla na la suñu Borom sàmm, ba yéene ji nga am ci Sénégal nga am ko ni nga ko bëggee. Ñun daal ñu ngi ci sa wet. Waaw, ñu ngi ci sa wet. Waaw, di la taxaw ci saayir, waaye di la taxaw ci baatin, di ko seeral sunu taalibe yi, sunu xarit yi, sunu mbokk yi, sunu wóllëre yi, sunu soppe yi. Ñun sunu relation ak yow dañ cee jël sunu engagement, nëbbuñ ko. Waaw, nëbbuñ ko, wax dëgg Yàlla, nëbbuñ ko, ngir sa mbaax, ngir sa jàmbaar. Waaw, loolu daal moo doon kàddu yi nga xam ne bëggoon naa koy yëkkati. Di ñaan Yàlla mboolem lu ñu jàng ci alxuraan ci bis bi, ndax bu ñu xëyee dañoo yenn jàng alxuraan ba tisbaar, jàng ay xasida, te bu guddee moom la ñuy continuer waat xasida yi, def ay berne, séddale ko bokk yi ak dëkkandoo yi ak daari alxuraan yi. Kilifa yu ne ñëw nañ fi, bàyyi ko fu ne. La xalif général de Mouride yabal na fi doomam mu teewal ko fi. Bis bi saa su ma ko jàppee, damay dem ba ci moom, ma ànd ak sama mbooloo, jébbal ko addiya, laaj ko ndigal ci bis bi, laaj ko ñaan ci bis bi. Mu ñaanal ma, jox ma ci ndigal, ne ma dinaa yebal sama doom. Loolu tamit def na ko, defaat na ko nii. Xam naa ci kanam tuuti dina ñëw ci cérémonie bi. Loolu lépp day war a ne bis bi bisu sëñ Muntaxa la, moo ko moomal boppam. Bis bu mu reconnaître la. Alhamdulilah rabbi, at mu jot nag day gën a yokk. Waaw, te teew bi nga teew fii, wax dëgg Yàlla, da ko gën a taaral. Loolu nag sama sag la, man nga sagal. Loolu nag yëg naa ko te jàpp naa ko. Sama xol daal sedd na ci yow. Di sant, di la seeral sama bokk yi ma àndal ne ñi ñu baax lañ. Sëñ Modou Jaxate mii kenn la, sëñ Abo ak ñëpp rek, sëñ Jili Gelawngal mais ak bokk yëpp rek. Waaw, maa ngi lay seeral ne ñoom tamit samay àndandoo yu baax lañ, yoo xam ne nii lépp lu ma nekk ñu ànd ko ak man. Nga ñaanal ma leen bu baax a baax a baax.
Waaw, di séeral sama gaay yi tamit, di nga xam ne ñoom lu baax rek la ñu wax. Waaw, samay xarit lañ, samay xarit lañ, wax dëgg Yàlla. Waajaloon neen ay teraanga, waaye gis nga ko. Waaw, dama programme woon ne sax da ngay ñëw ci cérémonie bi, waaye nii nga ñëwee nii moom, bu ma sañoon, wax dëgg Yàlla. Waaw, moom la mënoon a tee, maa la tee, xaaral tuuti rek ñu andi ko. Waaw. Kon moo tax ma ne naa la yeewi rek, ndax calendrier bi dafa sars. Waaw, waaye kontaan naa daal, sama xol sedd na, jërëjëf. Yal na Yàlla fay la. Jazaakumullahu xayran.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.